Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nii mbokk yëpp di leen ziyaara, di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa yu baax yi, di wax ne dellusiwaat nan ak yéen ni nu ko baaxoo àjjuma ju jot ci guddi gi ci waxtu yi, ngir tontu yenn laaj yi nga xam ne ñoo fi wadd te jëm ci wàllu diine. Ñuy leeral ne laaj yi ñu ngi koy tontoo ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne ci lañu sëriñ bi digal ñu jëlee ci suñuy àtte. Ñu ngi sàkku ci borom xam-xam yi fi nekk, képp koo xam ne dégg na ci lu ñu war a jubantiwaat rek mu jubanti ko ngir njariñ li gën a matale. Jërëjëf. Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne ci sunu leeral yee jàll dafa dégg ñu ne naafila bu dee bëccëg dañoo sopp ko ko yalu, bu dee guddi dañoo sopp ko ko biral. Mu bëgg nag ñu leeral ko fi guddi gi tàmbaleeg fi mu yem ak fi bëccëg bi tàmbaleeg fi mu yem, maanaam naafila yi guddi yi fan la ñuy tàmbaleeg fu ñu yem ak naafila yi bëccëg yi fu ñuy tàmbaleeg fu ñu yem. Ñu di ko wax ne loolu ñu waxoon day borom risaala wax na ko: wa kadalika yustahabu fi nawaafili leyl al ijhaar. Sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne wa in yakun fi leyli fal ijhaaru aw kaana fi nahaari fal israaru. Kon naafile dañoo sopp bu dee bëccëg ñu yàllu ko, bu dee guddi ñu biral ko. Naafile guddi yi mi ngi tàmbalee ci bu jant soye ba fajar di xar. Naafile bëccëg yi mooy safaan bi, moo tàmbalee ci bu fajar xaree ba jant di sox. Ndax loolu fuqahaa yi dañ ciy sukkandikoo bu ñuy firi ñoom guddeeg bëccëg, dañ koy sukkandikoo ci ni ko arab yi di tekkee. Buñ demee ci lisaanul arab, ab téere la ku ñuy wax Ibnu Manzur, wax na fa ne fa leylu fi lugatil Arabi mabda'uhu min ghurubi shamsi ila tuluu'il fajri wan nahaaru diddul layli. Noonu la ko waxee. Nga xam ne bëccëg guddi guddi laa bëgg a wax, mi ngi tàmbalee ci bu jant sooyee ba fajar di xar. Bëccëg moom mooy safaanub guddi, moo tàmbalee bi fajar xaree ba jant di so. Donte nag am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne bëccëg mi ngi tàmbalee ci ba jant fenkee, dégg nga, ba fajar ba jant di sox, diggante bi jant bi génn ba muy solaal, am na ñoo xam ne noonu lañ tekkee bëccëg. Waaye nag nañu xam ne wolof li muy wax guddeeg bëccëg, xëy na boo demee ci téere yi di jàng diine duñ firee loolu guddeeg bëccëg, ndax wolof moom bëccëg ay jiitu guddi ci moom. Bu dee ci diine lislaam nag guddee jiitu bëccëg bu ne. Waaw, ci misaal fii may waxee ak yéen ci guddi gaaw lañu ne, te bu dee wolof day jàpp ne guddi àjjuma ci lañ ne. Loolu ñu bari war nañ koo xàmmee. Ba tey takk-takk bii ma joxe, bu ñu demee ci bëgg a xam digg guddi gi fan lay toll, ci diggante boobu ma wax ne mooy guddi, moom la ñuy xaaj ci digg bi rek. Niki noonu it buñ bëggee xam li ñuy wax baatub al yawmu ci koor, moom day tàmbalee ci fële bëccëg ba tàmbalee, muy fenku fajar ga ba ci fi jant di soye. Waaw, loolu daal mën nañ ko ci indi ci leeral ci fii ñu toll nii, moo ci tolloog suñu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dañ koo may soxna, soxna si indaale ab ëmb bu mu jëlee ci njaalo. Biñ ko koy may nag xamuñ ko woon, waaye bi mu sëysee ba amul diir rek moom borom kër bi ci la ko xam. Bam ko xamee it fasewu ko, waaye daa wéy di sëy ak moom ba doom ja judd. Mu ngénte doom ja, wutal ko aw tur, ba noppi du wéyaat di sëy ak soxna sa ba amaat ca jeneen doom. Doom jooji def na ca lam ca war a def lépp, waaye nag li muy laaj mooy soxna si nga xam ne biñ ko koy may daa indaale ëmb bi xamu ko woon, ak seq gim seq ak moom ci ëmb bi, ak doom ji njëkk a juddu ak it doomi ñaareel ji. Loolu daal bëgg na ñu leeral ko lu ci lislaam wax. Li ñu koy njëkk a tontu nag mooy boroom xam-xam yi dañoo wuute ci bu ñu mayee jigéen joo xam ne dafa ëmb jële ko ci njaalo, ndax pas-pas ba wér na wala wérut, yàqu na. Wuute nañ ca. Imaam Malik, imaam Ahmad Ibnu Hanbal ak jumhurul ulama ñoom dañoo wax ne pas-pas boobu baaxut. Mazhabu imaamu Shafii ak imaam Abu Hanifa ak ñu mel ne ñoom, ñoom dañoo jàpp ne pas-pas boobu wér na. Imaam Abu Hanifa nag moom dajaa teg wax ne du sañ a séq ak soxna sax fii ak wasinut. Imaamu Shafii moom daganal na sax mu séq ak soxna sax donte wasinagut. Bu dee imaam Malik ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal ak sëriñ sañu àndal ci wax ju wax ne sëy bi wérut, ñoom fiñ ko teg mooy dañoo wax ne pas-pasu sëy bu amee jote war naa mën a am. Te Jigéen ju ëmb moom dañuy tere ku jot ak moom. Ñaari xadis wéral na ko. Benn bi daa wax ne laa tuuta'u xaamilun xataa tada. Beneen bi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yusqi maahu sar'a xayrihi. Bu njëkk bi daa wax ne jigéen ju toll ab diggante kenn du seq ak moom fii ak wasinut. Beneen bi wax ne gëm Yàlla ak bis penc bu mu fekk ku bay am mbayam ba noppi mu di ko rawasee am ndoxam. Maanaam ginnaaw am na ku def ci soxna si ab ëmbam ba noppi, moom bu mu wëlbatiku di sottiwaat am ndoxam ca kaw ëmb boobee. Maanaam kooku ëmb daal kenn du ko takk fii ak wasinut. Bu dee imaam Abu Hanifa moom daa jàpp ne xëy na seq gi moo dul mën a am rek, waaye du tee pas-pas bi moom wér. Moo tax moom mu teg ci ne faaw mu bàyyi ba soxna si wasin mu door a mën a joteeg moom, waaye pas-pas ba moom wér na. Bu dee imaamu Shafii nag moom dafa jàpp ne pas-pas bi wér na te mën nañu seq sax, ndax ginnaaw kee doon na ëmb bañ xam ne ëmb bi jugewul ci kii rek, loola rek ci am solo. Bu ko defee lënt du ca mën a am ba ñuy nattable ku jur doom jaak ko jur, ndax nii mu demee xamees na ne kee moom dafa ëmb indaale, kon ëmb bi kii moomu ko. Bu ko defee ci mazhabu imaam Malik nag ñoom bu lu mel noonu amee dañuy tàqale diggante boobu, dañ koy tas te ñaar ñooñu dañuy aramante ba faaw. Maanaam ku takk jigéen ci ëmb, moo xam xam na ko moo xam xamu ko, jaxasoo ca ak moom ca kaw ëmb ba, ci yoonu imaam Malik ñoom sëy boobu dañ koy tas ba noppi tàqale ñooña, dootuñ mën a ànd faaw faaw faaw. Bu dee sëriñ si ci des nag ñoom dañoo jàpp ne bu fekkee ne bi waa ji di continuer di sëy ak moom ak ñàkk xam rek ci la tegu, kon su boobaa kat ñoom ñu wéraloon sëy ba moom dañuy jàpp ne doom ya fa judduwaat dañ leen di yéegal ci seen baay boobu, mooy nekk seen baay, danañ mën a dondante. Waaye doom ju njëkk jee moom mel na ne ñoom ñëpp maase nañ ci ne doom ju judduwut ci yoon la, jotewut ak baayam dara, yaayam rek la amal askan. Nga xam ne ci leeral daal ñi jàpp ne sëy boobu wér na, ñoom moom continuer sëy bi jaaxalu leen, ndax jàpp nañ ne fas-fas bi wér na. Waaye bu dee yoonu imaam Malik moom mel na ne sëy boobu dañ ko war a tas te teqale diggante boobu te dootuñ mën a àndaat faaw faaw. Bu ko defee doom ju njëkk ja di doom ju judduwul ci yoon, doom ju mujj ñi nag ñu yëgal ko ci baayam, ñu mën a dondante ñoom ñaar. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom day woor ñaari weer yoo xam ne da leen di woor woorug naafila, maanaam woorug ngàtt nga, ñaari weer yu tegaloo. Bi muy tàmbali ñaari weer yi nag yéene na woor ñaari weer yépp am koy tàmbali, waaye bi mu jeexalee koor gu njëkk gi, maanaam weer wu njëkk wi, yeesalaatut yéeneem ci weeru ñaareel wi. Muy laaj nag loolu mbaa du yàq dara ci koor gi. Ñu di ko tontu ne koor goo xam ne dañ koy woor di ko tegale te tegale ga munta ñàkk, lu mel ne weeru Ramadaan, moom boo ko yéenelee benn yéene rek ci bi ngay tàmbali koor gi dana doy. Fii ak koor ga daggul rek, wéri di daggu ko wala lu mel ne jigéen gis mbaax wala yu demel noonu rek, benn yéene boobu mën na koo yóbbu ci koor gi ba mu jeex. Waaw, waaye waxtu wu amee ngànt lu tax mu dagg kooram ba am fan yu mu wóorul rek, suy dellusiwaat day yeesalaat yéeneem jum eggalee li des ci weer wi. Am na sax ñu wax ne bis bu ne da koy yéeneel. Waaye lii mu wax muy koorug naafila moom nga xam ne tegale gi warut, ndax koor gi ci boppam warut, su boobaa boroom xam-xam yi li ëpp ci ñoom dañoo wax ne day yéeneel bis bu nekk ci yoonu Malik. Cheikh Khalil loolu la wax, dana la masrudin wa yawmin muayyanin. Ba muy wax koor yi nga xam ne benn yéene doy na ci ba egsi foofu, dafa wax ne nag koor gu ñuy tegale te tegale ga nekkul farata, wala koor goo xam ne boroom da ko nësër di ko woor ci bis bu ñu ràññee, lu mel ne kuy woor alxamis bu jot rek, kooku moom faaw rek benn yéene du ca doy, faaw faaw rek waxtu bis boobu ñëwee mu yéeneel ko. Te it bu dee day woor ñaari weer yi, bis bu set day yéeneel bisu boppam, da ko yéeneel ci guddi ga ko jiitu. Waaye da caa teg ne waru yet xalal iktifaa fiihima, maanaam buñ demee ci mu dawoon nag gis nañ fa nettali boo xam ne day wane ne koor goo xam ne dañ koy tegale te du farata, benn yéene doy na ca.
Waaw, koor goo xam ne it dañoo ràññee benn bis lu mel ne alxames bu jot moo war ko, kooku it bu ko nit ki xasee yéene benn yoon rek doy na. Waaye riwaaya boobu nag riwaaya bu néew doole la boo xam ne sëriñ bi ñuy wax al Xattaab moom wax na ne riwaaya la boo xam ne sax xamagut ki ko nettali kum doon, lam aqif ala man rawaaha la wax. Su ko defee ci tënk daal mel na ne kon lu ñu wutale ci biir mashab bi. Waaye nag li gën a wér mooy kuy woor koor goo xam ne lu mel ne ngay woor weeru rajab ak sha'baan, su boobaa da ngaa waroon bis bu set rek nga yéeneel bisu boppam, bis bu nekk rek nga yéeneel ko yéene boppam ba keroog ñaari weer yi di jeex. Ndax koor gi ngay woor ni tegale gi daa warut, ndax koor gi ci boppam warut. Waaw, loolu moo tolloog sunu xam-xam. Donte nag bu sukkandikoo ci beneen riwaaya bi ba defal ko benn yéene it xëy na mën naa baax incha allahu. Loolu moo tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dafa nekk ci ginnaaw ilimaan di julli, waaye ci mbooloo mi dafa gis koo xam ne bi ñuy liqaam da koo fekk mu ne ci werd ci kurusam, waaye bi ñuy liqaam daggut werd wi. Ba ñu liqaam ba noppi ba kàbbar mu jóg taxaw, waaye mi ngi yor kurusam wéyal werd wi ba tey. Ba ilimaan jàng faatiya ba noppi ba dugg ci li muy teg ci faatiya ji nag, mu sooga mel ne ku yeggal werdam, daal di koy teg, daal di teg kurusam door a kàbbar nag dugg. Xam naa nag loolu noonu kooku jëfee moo ko jaaxal ba xam wares naa jëfe noonu déet, mel na ne ab laajam loolu la. Waaye ñu di ko leeral ne ginnaaw moom dab na ràkk bu njëkk bi ci julli gi, kon julli gi moom fekke na ko, am na ngëneelul mbooloo mi. Te werdam wee it xamuñu da koo daggam déet, waaye bu fekkee yeggal na ko tamit noonu mu def baax na, yeggal ko ba noppi dab julli gi, mel na ne ñaar yëpp aw na yoon. Waaye ñu bàyyi xel nag ne ña kàbbaroon ànd ak ilimaan ca njëlbeen ga moom ñoo koy ëppale tiyaaba, ndax julli moom ku la ci jiitu ak lu mu néew néew lu mu la ci jiitoo rek ëppale na la tiyaaba lu tol noonu. Waaw, dañoo xamul nag werdu wi jëmm ji yoroon, werdu woowu lu muy laaj ak fu mu toll, waaye daal jàpp nañ ne werd moom du farata. Waaw, lu ñu sopp lay doon, lu ñu sopp nag warulaa xañ loo xam ne farata la. Donte nag moom bu ñuy àtte jullit mbooloo moom am na ko, te ak julleem it loolu mu def yàqu ko, wér na. Waaye nag na xam ne ña kàbbaroon ca njëlbeen ga moom ñoo koy ëppale tiyaaba, ndax julli moom lu la ca waay rawe ak lum néew néew rek ëppale na la ko ci tiyaaba. Te it li tax yonent bi ne bu ñu taxawalee ak julli bu kenn julleeti genn julli lu dul julli googu ñu taxawal muy julli farata gi, daa jàpp ne xëy na amul leneen lu fa am njariñ lu fa nekk lu ñu war a mën a yënguwaat ba jëlee ci tiyaaba ju toll ne tiyaaba ju nekk ci julli mbooloo googee. Waaw, waaye moom ak julleem moom wér na, julli gi it baax na. Xëy na nag ni mu defee am na nu ko gënoon, muy ba ilimaan ba ñu li xamalee julli gi rek mu teg lépp daal di kàbbar. Dañoo xamul nag werd wa daa egg ci waxtoom foo xam ne mënatut a xaar wala moo tax, waaye loolu daal mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dafa nekk ci ginnaaw ilimaan di julli, waaye ci mbooloo mi dafa gis koo xam ne bi ñuy liqaam da koo fekk mu ne ci werd ci kurusam, waaye bi ñuy liqaam daggut werd wi. Ba ñu liqaam ba noppi ba kàbbar mu jóg taxaw, waaye mi ngi yor kurusam wéyal werd wi ba tey. Ba ilimaan jàng faatiya ba noppi ba dugg ci li muy teg ci faatiya ji nag, mu sooga mel ne ku yeggal werdam, daal di koy teg, daal di teg kurusam door a kàbbar nag dugg. Xam naa nag loolu noonu kooku jëfee moo ko jaaxal ba xam wares naa jëfe noonu déet, mel na ne ab laajam loolu la. Waaye ñu di ko leeral ne ginnaaw moom dab na ràkk bu njëkk bi ci julli gi, kon julli gi moom fekke na ko, am na ngëneelul mbooloo mi. Te werdam wee it xamuñu da koo daggam déet, waaye bu fekkee yeggal na ko tamit noonu mu def baax na, yeggal ko ba noppi dab julli gi, mel na ne ñaar yëpp aw na yoon. Waaye ñu bàyyi xel nag ne ña kàbbaroon ànd ak ilimaan ca njëlbeen ga moom ñoo koy ëppale tiyaaba, ndax julli moom ku la ci jiitu ak lu mu néew néew lu mu la ci jiitoo rek ëppale na la tiyaaba lu tol noonu. Waaw, dañoo xamul nag werdu wi jëmm ji yoroon, werdu woowu lu muy laaj ak fu mu toll, waaye daal jàpp nañ ne werd moom du farata. Waaw, lu ñu sopp lay doon, lu ñu sopp nag warulaa xañ loo xam ne farata la. Donte nag moom bu ñuy àtte jullit mbooloo moom am na ko, te ak julleem it loolu mu def yàqu ko, wér na. Waaye nag na xam ne ña kàbbaroon ca njëlbeen ga moom Ñoo koy ëppale tiyaaba, ndax julli moom lu la ca waay rawe ak lum néew néew rek ëppale na la ko ci tiyaaba. Tey li tax yonent bi ne bu ñu taxawalee ak julli bu kenn julleeti genn julli lu dul julli googu ñu taxawal muy julli farata gi, daa jàpp ne xëy na amul leneen lu fa am njariñ lu fa nekk lu ñu war a mën a yënguwaat ba jëlee ci tiyaaba ju toll ne tiyaaba ju nekk ci julli mbooloo googee. Waaw, waaye moom ak julleem moom wér na, julli gi it baax na. Xëy na nag ni mu defee am na nu ko gënoon, muy ba ilimaan ba ñu li xamalee julli gi rek mu teg lépp daal di kàbbar. Dañoo xamul nag werd wa daa egg ci waxtoom foo xam ne mënatut a xaar wala moo tax, waaye loolu daal mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom day jàng alxuraan ba egsi ci bérébu sujjóot, muy laaj nag bu ko fekkee mu toog ci matelas ndax mën naa sujjóot ci kaw matelas bi. Waaw, dafa mel ne sujjóotub jàng alxuraan nag bokkut ak sujjóotub julli. Waaw, sujjóotub julli moom mel na ne farata la ci julli ga. Sujjóotub jàng alxuraan nag li gën a wér ci yoonu imaam Malik mooy sunna la. Waaw, moo tax bu fekkee ne matelas ba laab na, waaw, su boobaa jàpp nañ ne mën na ko caa sujjóot, ndax sujjóotub tilaawa am na ñoo xam ne jàpp nañ ne sax mën nañ koo junj nga xam ne da doon sujjóot boo xam ne da ngay teg sab jë ci suuf. Loolu gis nañ ñun ay borom xam-xam yoo xam ne dañ koy def. Waaw, waaye bokkut ak sujjóotub julli nag. Waaw, sujjóotub julli moom day laaj bu fekkee matelas la, matelas ba bañ a doon bu nooy lool ba kawe ba nga xam ne boo ci tegee sab jë du dër ba egg ca suuf, nga xam ne nooyaay matelas bee koy téye. Am na ci yoonu Maalik ñoo xam ne loolu dañ koy tere, loolu duñ ko jàpp sax ñoom sujjóot, ndax dañoo jàpp ne booy sujjóot da ngay sujjóot ci suuf si wala nga sujjóot ci loo xam ne boo ci tegee sab jë mu daal ne dër dellu suuf, lu mel ne ab sijaada wala ak basang wala yu demee noonu. Waaw, waaye bu dee sujjóotub jàng alxuraan moom jàpp nañ ne loolu war na mën a wér, ndax moom ginnaaw buñ ko junjoon mu wér, kon buñ ko tegee ci beneen béréb, dégg nga, jàpp nañ ne war naa wér. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli naafila ñaar ràkk yu mu julli rek sëlmal, ba yàgg nag mu am ñaar ràkk yoo xam ne bi mu koy julli daa julli benn bi daa di juum nag toog. Waaw, bi mu ko fàttalikoo mu daa di jug taxaw daa di yeggale beneen ràkk bi, waaye bi mu sëlmalee sujootut. Muy laaj nag ndax waroon naa sujoot am déet. Ñu di ko leeral ne waaw, loolu sujoot moo ci waroon, ndax toogaay boobu mu def ci ràkk bu njëkk bi loolu ak yokk la, te loolu nag naafila ak farata amuñu ci ak wuute. Waaw, daa waroon sujoot sujootu ba'da salaam. Sujoot boobu bu fekkee sujootagu ko ak lu mu yàgg-yàgg, bu amee ak laab rek mën naa jublu xibla daal di koy sujoot taaye sëlmal mu jeex. Su ko sujootul it du tee naafila ga moom baax na. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dafa dugg ci biir wanag wi tuur ndox wala mu dem wanag ba noppi, ndox mi nga xam ne moom la njëkk a jëfandikoo nag dafa am saabu. Waaw, moom la njëkk a jëfandikoo, waaye bi mu noppee nag wut na ndox mu sell jaaralewaat ko ci kaw. Muy laaj noonu mu def baax na wala. Ñu di ko tontu ne waaw baax na, ndax lam njëkk a def moom xooluñu ko. Ndox mi nga xam ne moo mujj jaar ci béréb bi rek, ginnaaw ndox moom mel na nam war a mel rek, su boobaa loolu mooy mbir mi. Ndox mu njëkk ma mën naa dindi jëmmi sobe si jëmm ja, waaye nag mënta dindi àtte ba, ndax àtte ba moom ndox mu mutlax rek, ndox moo xam ne mel na nam war a mel rek moo ko mën a dindi. Ginnaaw nag moom Yàlla dogal na ginnaaw ba jël na ndox mu mel noonu jaarale ko fa, kon raxas gu mujj googu dañuy jàpp ne lu sikkoon ci raxas gu njëkk ga it defar na ko, te lañ ko santoon it def na ko, mooy dindi na sobe sax ak ndox mu mel ne ndox moom ko war a dindee. Ndox mu mujj moom lu mu fa fekkoon ci jëmmi sobe sa dana ko dindi, te it àtte sobe sa it dindi na ko, ndax sobe daa am jëmm am àtte. Jëmm ji moom ndox yépp ko mën a dindi, waaye nag jëmmi àtte sobe si moom faaw ndox mu mutlaq mu laab moo xam ne xet ga ak melaw ak caf ga dara soppiku ca, ndox moom rek moo ko mën a dindi. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne dafa dégg ñu ne takk lu ëpp ñeenti soxna araam na. Mu bëggoon nag ñu leeral ko illa ji, bu fekkee am na illa ju ko waral ñu leeral ko illa ji ak ba xam ñeenti mazhab yépp dëppoo nañ ci. Waaw, ñeenti mazhab yépp dëppoo nañ ci moom. Dégg nga, mën naa wax sax ne xeet wépp dëppoo nañ ci ba mu des mazhab bi ñuy wax azahiriya ak Chia, mazhabu chia yi, ñooñu rek ñoom ñoo jàpp ne mënees naa takk lu ëpp ñeenti soxna. Waaw, waaye bu dee ci mazhabi ahlu sunna yi, ahlu sunna ñoom ñépp moom maase nañ ci ne ñeent la nit ki mën a yam, mënu koo weesu. Waaw, donte nag ku ci nekk ci ñoom jëfandikoo nga say tegtal yoo xam ne ci nga tegtaloo ba saxal la ngay saxal, waaye masala mi moom ijmaa la ci ahlu sunna, ndax amu ci kenn ci borom xam-xam ahlu sunna yi ca bu njëkk ba léegi si kuñ gis mu daganal ko, déedéet. Waaw, daga tere gi ko Alxuraan tere it, yonent bi gis ku yor 10 soxna mu wax ko mu tàqale ko ñëpp ba mu des ñeent. Loolu nag lañ xam ci illa ju ko tere, muy Alxuraan da koo tere, yonent bi tere ko, te borom xam-xam yi nekk ci ahlu sunna ñoom ñëpp maase ci waxandoo ne loolu araam na. Waaw, ñun nag li ñu ci leeral mooy shariatul islamiyya ci cadre boobu kat ci la ñuy waxee, waaye leneen lu génn sharia moom sunub xam-xam eggu ca, ndax loola mbirum biir la. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Waaw, laaj bi ci topp it mbokk mi da doon laaj ndax dagan na bënn ab bakkan di ci def ab jaaro. Ñu di ko tontu ne loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Mazhabu imam Ahmad ak mazhabu imam Abu Hanifa ñoom mel na daganal nañ ko, waaye ci biir mazhabu Shafii yi ñoom dañ cee wuute ndax dagan na am daganut. Maliki yi ñoom itam daganal nañ ko, waaye ci kaw nag ñoom ñi ko daganal dafa am ñetti sart yu tax ñu daganal ko. Mooy na doon aaday dëkk boobee mu ne, maanaam réew moomu nekk na bokk ci seeni aada tuwaletoo bënn bakkan di ci def jaaro. Teyit def gim koy def na ci jublu toilettu, bu mu ci jublu leneen, bu mu ci jublu roy yeneen nit wala yooyu. Teyit na xam ne bu ko defee lor du ci juddoo. Waaw, su ñett yi dajee daal ñooñu ko daganal dinañ ko daganal. Bu dee ndax ñoom ñu ko daganal nag dañ ko xiyaasal ci bënn jaarob nopp, ndax bënn jaarob nopp moom dagan na ci xadis boobu yonent bi àndoon ak Bilaal ci bisub iid, muy xadisu Ibnu Abbas. Te yonent bi doon digal soxna yi ñu saraxe, mu wax ne gis na soxna yi ñu tekk seen jaaray nopp yi di ko joxe ci sarax bi. Loolu teg ci leen ne kon doon nañ takk jaaray nopp. Moo tax ñi ko daganal nag ko xiyaasal ci takk jaarob nopp, dégg nga, bi mu daganee ci lañ xiyaasal takk jaaro bakkan. Ñi nga xam dañ koo tere nag ñoom dañ koo jàppe ne lu metti la, ndax bënn ab bakkan yemawut ak bënn ab nopp, te boole ci it ñoom neneen lor mën na caa am. Te it ni mu siiwee ci nit ñi jigéen di tuwaletoo jaarob nopp, siiwewut noonu jigéen di tuwaletoo jaarob bakkan. Moo tax ñu jàpp ne kuréel bu néew ñoo koy def, dégg nga, kon waruñ koo xiyaasal ci takk jaaram nopp mi nga xam ne moom lu baree bare ci doomu aadama yi dañ koy def. Kon daal am nañu ko daganal ci kaw sart yooyu moo wax, am ñoo xam ne dañ koo tere. Waaw, waaye lu mel ne suñu réew mi mel na ne bokkul ci seen aada di tuwaletoo bënn bakkan, mel na ne loolu aada yeneen réew la, kon nag moytu ko moo gën. Loolu mooy tolloo sunu xam-xam, ñuy jéglu. Bismillah. Laaj bi dañoo rëccoon ci laaj yi la bokk moom itam. Mbokk mi doon wax ne moom day naan ay doom yoo xam ne fajar la koy naan, te moom it day fay boru koor. Muy laaj nag ban waxtu lay war a mën naan doom yi ba du yàq ci koor gi dara. Ñu di ko wax ne bu fajar xasee jot bañ salaatu moom bu mu naanati doom yi, ndax bu ko naanee rek mu yàq koor gi. Waaw, léegi nag bu xasee xam fi mu nekk, dëkk bi mu nekk, ban waxtu ci lañuy noddu fajar, bu ko xamee da cay teg 10 minutes ya ko jiitu. Waaw, loolu diggante boobu moom bu mu ci naan doom yi ngir def lu gën a wóor. Su ko defee nag lu génn 10 minutes yooyee jëm kaw nag, waaw, foofa moom lekk fa ak naan fa mel na ne dagan na ci moom, kon mën na faa naane doom ya. Na naan doom yi daal ci waxtu woo xam ne fekk gudd ñu jàpp koor gi ba bàyyi lekk ak naan. Waaw, loolu nag bu ko bëggee xam ni ma wax lay def. Waaw, ci misaal bu fekkee ne Fajar gi daa toll foofa ci 6 heures yu teg 10 minutes. Kon moom jëmmi li tàmbalee 6 heures ba ci 10 minutes yooyu da ko ci boole, waaye du ci naan doom yi. Su ko defee nag, bu 6 heures jotagut nag, mel na ne mën nay lekk ka naan, mën na it naan doom yi foofa. Waaw, loolu mooy toll sunu xam-xam.